Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Utub visa nag doon jafe-jafe ci biir réew mi, tax nag ba ndaw ñi lépp nag lu jëm ci ay dossier ba ci sax koppar yañ coy fay dañ ko coy dugal, waaye la cay tukkee daal mooy amuñu visa, waaye tamit nag seen koppar googu li sax duñ ko jot. Ba tax na it tamit nag ñu taxawal ca ab plateforme de campagne ngir nag lu jëm ci wàllu visa yooyu lee, ndax gis nañ ne ñàkk gi nga xam ne ndaw ñi moom lañ koy ñàkk moo tax nag ñuy faral di soobu ci gaal yi ngir mën a amal seen yoon ca biti réew. Daañ ca dikk ak Ndeye Fatou Cissé. Ñi nga xam ne nag ñoo di mbootaayu way laagoy nag daal di woon amal ndaje di ca jukki nag ana nan na ñuy def nag ba mun a voté ci jàmm te duñu am benn jafe-jafe, ndax léegi-léegi nag ñoom jafe-jafe yi ñuy am daal mooy seen bureau de vote ya, bërëb ya muy nekk wala sax nag fa muy nekk day kawe lool ba nga xam ne duñu fa mun a dugg ngir amal seen vote. Waaye ab loi daal dina cay samp ngir nag gindi leen ci seen jafe-jafe boobule tax ñu bëgg xibaar bi daal di wëy. Ñu amal cab ndaje, daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Élèves ya ca lycée mixte bu Ngathie Nawde nag ñetti fan a ngi nii dugguñu seeni classe yi jàng. La ko waral nag mooy amuñu ay jàngalekat, gën caafus sax nag profu français bu anglais, waaye nag yeneen i jafe-jafe yoo xam ne sax ñu ngi koy dund ca biir daara joojule, bokk ca itam nag ñàkk jumtukaayu xarala yoo xamante ne bii mën nañ ko di jàngee ngir gën a mën a yaxanal seen jàng. Ba tax na nag soobu nañ ca ab grève boo xamante ne bii ñu ngi koy amal ba bés ba nga xamante ne bii dinañu am lu leen neex ca seenu jàng googule. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waaw, ki nga xam ne moo di campagne yi tamit nag mu ngi wëy ci biir Sénégal, ku nekk nag yaa ngay joxoñ baaraam ka nga xamante ne bii moom nga yaakaar ne moo taxaw sa kanam. Ki nga xam ne moo di Aminata Touré nag moom ka muy joxoñ baaraam daal mooy Macky Sall, ne daal dafa wàcc àndam ndax daal bu mu sooboo ci élection ba noppi nag di amal ay campagne appel vidéo ki audio, tax na itam nag dafa wàcc àndam te itam nag deful lu ko war. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi, bu ci noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal beeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 11 ci weerum novembre atum 2024. Njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Plateforme de campagne nag la ñu taxawal ngir nag yeesal anam bi nga xamante ne bii dañu koy wutee visa nag ci biir réew mi. Mu nekk nag mbir moo xam ne lu am solo la, ndax dañoo gis ne daal nit ñi dañuy faral di sonn lool laata daal ñuy jotee ci ab visa, te lépp loo xamante ne bii dossier la wala koppar yi nga xamante ne bii moo ca ñeeyal dañu ko cay daal di dugal, waaye bu ñu noppee daal la cay daal di tukkee mooy mënuñoo am visa boobule. Taxawaayu plateforme bi ak nan la mën a jàppale askan week Ndeye Fatou Cissé.
Tukki droit la, bépp Sénégalais am nga sañ-sañ jóge sa réew ne dangay dem beneen réew.
Kenn la ci ñi nga xam ne ñoo taxawal plateforme de campagne boobee ngir ay yeesal ak i coppite, maanaam ay réforme jëm ci mbirum visa.
Campagne bi nag li ko tax a jóg moom mooy fexe ba autorité yi bàyyi xel ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Sénégalais yi di jànkonteel bu ñuy ut visa.
Marina Kabou ne jafe-jafe yooyee bari na te ba ca njëkk.
Moom mooy utum rendez-vous bi, parce que rendez-vous boo ko amul mënoo déposer sa dossier, mais léeg-léeg da ngay dugg ci plateforme bi jéem a ut rendez-vous ba sonn doo ko am, mu nekk lu ñuy ñaawlu. Beneen bi moom mooy sa dossier yi mën nga ko déposer yëpp ba mu baax, waaye duñ la may visa bi, te buñ la ko mayulee duñ la delloo sa xaalis. Ñun loolu dañ koy ñaawlu parce que dañoo jàpp ne bu fekkente ne duñ la may visa dañ laa war a delloo sa xaalis. Beneen bi mooy buñ la mayulee visa duñu dugg torop ci lan moo tax mayuñu la. Pour ñun li tax mayuñu la dañ ko war a xóotal, dañ ko war a yaatal. Bu ko defee nit ki dina mën a xam ne ah man de lii ak lii laa deful, lii moo tax mayuñu ma visa. Bu ko defee beneen yoon dinaa defaraat sama dossier ba mu gën a baax ma mën ko déposer waat. Leneen tamit li ñuy ñaawlu mooy dañ lay xañ visa waaye amoo fenn foo ko mën a joytoo. En tout cas fii ci Sénégal amul. Li mën a nekk mooy nga dem France joytoo ko fa. Buñ la xañee visa ne la waaw pour joytu loolu faaw nga dem France, pour ñun loolu dëppoowul ak yelleefu doomu aadama. Donc mu nekk ay situation yi nga xamante ne dañ koy ñaawlu.
Marina Kabou di kenn kon ci membre kuréel gu yees googe ne ñoom nag li ñu ca gis sax mooy ne jafe-jafe yooyee benn la ci li waral ba ndaw yi di wéy di jël yoonu géej.
Barça wala Barsax, pour ñun loolu lu mën a ñàkk la, parce que visa kat daf lay yombal nga dugg Europe, donc war nañ ko mën a yombal nit ñi. Donc vraiment ñun ñu ngi ñaax autorité yi ñu bëgg ñu tàmbali ay waxtaan ak dëkk yooyu nekk Europe. Bu ko defee jafe-jafe yi Sénégalais di jànkonteel Mën a wàññeeku par rapport ak utum visa bi. Donc campagne bi bañ ko sumbee ba léegi, am na ay action yu bari yuñ ci jot a def. Ñu ngi actuellement di mener ay campagne digitale. Amoon na sax benn pétition bu ñu fi jotoon lancé, itamit am benn lettre ouverte ñu jébbal yenn ambassades yi.
Plateforme bu ni mel na agenda wu activité ma nga cay préparé.
Grande mobilisation, benn randonnée pédestre le 15 décembre pour vraiment ñaxtu li nga xamante ne moom la Sénégalais di jànkonteel ci utum visa.
Marina Kabou nag bokk ca ñi nga xam ne ñoo taxawal plateforme campagne boobulee nag, moom mu ngay xamle ne seenu mbébét daal mooy ñu am ay député yoo xamante ne bii daañu taxaw ca penc ma ngir nag jukki fa jafe-jafe yi nga xamante ne bii moo nekk ci wutub visa ba saafara daal di cay am. Kàddoom ci waxukaayu Ndeye Fatou Cissé.
Ñun lu ñu bëgg moom mooy am ay député yoo xamante ne dañ fiy nekkal askan wi, am ay député yoo xamante ne nekkinu askan wi moo leen tax a jóg, parce que kat fa ñuy nasee, fa ñuy noccee fële ca Assemblée nationale, jàpp nañ ne war nañ fa mën a waxtaanee anam yi ñuy joxee visa, war nañ fa mën a waxtaanee itam dem beeg dikk bi, parce que kat tubaab bi ñoom heure bu leen neexee ñëw si dëkk bi, heure bu leen neexee dugg, te kenn du leen teg benn mettit. Waaye bu dee ñun la, ñu ne ñu waaw, faaw ngeen def procédure, faaw ngeen jaar fii, jaar fële. Pour ñun loolu dëppoowul ak àq ak yelleefu doomu aadama, te dañ cee war a indi ay saafara. Donc li ñuy xaar ci suñuy ay député moom mooy ñu fexe ba waxtaanee mbirum visa fële ci Assemblée nationale, ñu jéem a tamit gunge gouvernement bi ñu indi si ay saafara.
Mbootaay yi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo ëmb way laago yi nag di association handicapé forme éduc, ñoom nag ñoom ñoo amaloon nag ab ndaje mu di ab séminaire boo xamante ne bii ñu ngi ko daal di amal nag ngir jukki fa lu jëm nag ci wàllu vote gi ci bërëbu voté kaay yi ci ñi nga xamante ne bii ñoo di way laago yi, anam bi nga xam ne moom nañu mën a voté te duñu am benn jafe-jafe ak loi bi nga xamante ne bii samp na ngir nag ñu mën a génn ca coono googule. Cheikh Tidiane Diagne lañu cay àndal.
Association Handicap Forme Éduc ñoo doon amal nag benn séminaire ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund ak jàngoroy wéy laago ngir waxtaanee nan la ñuy def ba bu ñu demee fi nga xamante ne moom moo di ci centre de vote yi du ñu am benn jafe-jafe ci bureau yi nga xamante ne day nekk ci terrasse wala yenn bureau de vote yi nga xamante ne dafa am escalier, ndax jafe-jafe yi ngi ciy jànkuwanteel daal di doon lu métti lool la. Séminaire bi nu mel, ay borom xam-xam yu mag a mag ñoo ko doon jiite fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Rokhaya Dia, kenn ci njiitu kuréel gi nu mel fii ci Kaolack, dikkaat na ci objectifu ndaje mi nu mel la.
Ñu dajale fi région yu bari pour ñu ñëw waxtaanee mbiram élection yuñ jëm 17 novembre bi ak coppite yi ci am. Ku ne xam ne am na ay coppite ak vote bi, ndax handicapé yi dañ daan voté di am ay jafe-jafe. Léegi nag ak loi bi am na coppite boo xamante ne da ngay ñëw ci bureau bi nga voté nu mu la neexee te doo ci am benn jafe-jafe. Ndax tey boo ñëwee ci centre bi nga war a voté, tey jii sa bureau nekk ci kaw, am nga droit ne leen mënuma yéeg, xool bureau ba nga xamante ne moo accessible ci yow, nga dugg fa voté sans problème dem. Su fekkee tamit soxla nga ku la jàppale, loolu tamit mën na nekk.
Gannaaw waxtaan wi dal nañuy xaatim ab bataaxal ngir àggee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen yeneen nawle yi nekk ci réewum Sénégal tey dund ak jàngoro ju ni mel, ngir xibaar bi wasaaroo ci Sénégal yépp.
Waaw, information bi tey ñun dañuy dajee nii rek pour waxtaanee ko, mais suñ paree information bi day jàll, parce que war nañ def ay forum fii ci département de Kaolack, war nañ dem Koutal, war a dem Guinguinéo, Nioro, Gandiaye. War nañ def six forum wala sept yoo xamante ne dinañ ko yaatal ba nga xamante ne handicapé yi nekk ci gox goxaat yépp dinañ jot information bi, xam ne suñ demee dinañ voté ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm.
Loi d'orientation bi nga xamante ne nag nguur gi moom moo ko daal di tëgg, indi na saafara yu bare bari ci jafe-jafe yi nga xamante ne handicapé yi ñu ngi ko doon jànkuwanteel ci bés yi nga xamante ne ci la ñuy voté, bu ñu sukkandekoo ci Rokhaya Dia.
Jafe-jafe yi mi ngi wàññeeku. Bu njëkk bi amoon na jafe-jafe, mais léegi yaakaar naa jafe-jafe yi mi ngi wàññeeku. Comme soo ñëwee di nga voté ci ñu mu la neexee, soo amee jafe-jafe force bi dinañ la jàppale, dimbale la.
Association Handicap Forme Éduc jaaree ci ñaax ñi nga xamante ne ñooy dund ak jàngoroy way laago te fare ci biir réew mi, ñu dem dal di jëli li nga xamante ne moom moo di seeni carte électeur ngir bésub 17 ci weeru ko novembre ñu mën a dem ca mbañ gàcce daal di tànn ki nga xamante ne moo leen doy, bokk ci candidat yi war a dem ca pencum ndaw réew ma.
Fama Ka nag moom mooy présidente Handicap Forme Éduc, moom nag ci diwaan bu Kaolack àdduna ci ba léegi ci nag ñi nga xamante ne bii mooy way laago yi ni ñu leen boole ci lépp réew mi, ba tax na itam nag am nañ sax nag ay candidat yi nga xamante ne bii ñoo leen war a teewal ca penc ma ngir lépp loo xam ne seen jafe-jafe la ñu mun leen koo jukkil. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Citoyen lañ comme citoyen yëpp, te aussi investir nañ leen sax ci liste yi. Ki nga xamante ne yow te éligible, mën nga Fale mën nañ la fal. Loolu moo tax ñoom ñu investir leen ci ay liste yu bari, investir nañ ay personnes handicapées parce que dañu war a mën a représenter seeni groupe bi ñu bokk, seen communauté ci assemblée, ndax assemblée ba bërëbu représentation la, mën a def ay proposition de loi yoo xam ne day jël en compte besoin ñi nga xamante ne ñoo la fa yónni. Moo tax nag comme ñun am nañ opportunité mën faa teew, day may lancer en masse ñëpp ñu dem voter ji, parce que électorat, c'est important. Électorat, ki nga xamante ne dafa jël kartam dugal ko, day participer ci yor bi ñuy yor réewam, ndax ki ngay votel tey, responsabilité bu mu am, yow mi ko jox sa carte am nga ko, ndax yow yaa ko ca jàppale. Mais ki nga votel aussi mu teew assemblée, mën a def ay proposition de loi yoo xam ne day dem si njariñu askan wi, yow it boo ko votelee bokk nga ci ñi nga xam ne bu dee lañ ko fa yónnee def na ko, yow participer nga ci, ndax boo ko votel woon du ko mën. Moo tax vote dafa am importance, te nit ku mu mën a doon nga am carte électeur, da nga war a dem voter. Même boo jàppee ni yow ñii doyuñu la, mais mën nga xool ko ci gën a tane nga votel ko. Waroo nekk citoyen nga bañ a voter, parce que loolu boo ko defee day wane ni yow ñii yor sa réew intéressé wuñ la, li ñuy doxal sa réew intéressé wul. Citoyen bu nekk dafa war a voter, te personnes handicapées ay citoyen lañ à part entière, am ay carte comme ñeneen ni ñu ko amee, te carte amul bu am laago ak bu amul laago. Xam nga jëmm sax am na laago, mais carte buñ koy dugalee si urne bi, suñu demee bay dépouiller, kenn mënul xàmme carte bu am laago ak ku amul laago. Kon carte yëpp ñoo yem valeur. Moo tax ñun ñu war a dem voter ji pour mën a bokk ci yor bi nga xam ne dañ koy yor suñu réew, gestion bi ñuy gérer suñu réew ak anam bañ koy yoree, ñu mën ci participer.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewlu ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar ci wàllub jàng gi nag. 3 fan mu ngi nii ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee ca lycée mixte bu Ngathie Nawde nag nangu ñoo dugg ci seen ay classe, ndax nag nee nañu amuñu ay jàngalekat yoo xam ne ñoo leen war a jàngal. Mu bokk ca itam nag yeneen i jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko fay dund, mu di nag ñàkkum xarala yees yi nga xamante ne bii war nañu ko mën a jëfandikoo ngir amal seen jàng, tax ñu koy jooytoo. Alioune Badara Diop.
Lu tolloog 3 fan yoo xamante ni nag élèves yi nga xam ne ñu nekk ci lycée mixte bu Ngathie Naoudé nangu dugg nag ci li nga xam moo di salle de classe yi. Li ko war nag leen dong la moo di jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi ko fay nemmeeku nag, bokk na ci ñàkkum professeur. Boula Fall moom la nag élève la bokk ci gouvernement scolaire bu lycée mixte bu Ngathie Naoudé.
Waaw, lu waral sunu ñaxtu bi ak sunu baare tali bi lenn kese la, moo ki ni début la rentrée scolaire am na des élèves loo xamante ni L déwén dañoo war a def terminal seconde L ak seconde L prime, ñoo xamante ni L prime la ñuy def te amuñ professeur français, amuñ professeur anglais.
Jafe-jafe yi nag di gën di wéy ginnaaw nag bi ñu jotee gis na nag jamono toll moom technologie moom dafa avancé lool. Fii nag moom ci lycée bu Ngathie Naoudé moom ñu gis na moom dellu na ci ginnaaw lool. Kamu Njaay.
Outil informatique yoo xam ne ñun soxla neen ko, parce que instant réew mi dafa toll foo xam ne élèves yi dañoo war a maîtriser loolu, parce que tey ji soo amee bac sax, outil yooyu utilisé pour dem université, c'est de l'informatique. Kon tey ji loolu suñu ko teelut a jàngal xam nu muy demee, ñun dinañu gaañ quoi bés bu ñu fi génnee.
Ku wax bërëbu jàngeekaay nag daa nga tudd li nga xam ne mooy wàllum assainissement. Lii nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante nag ñoom élèves yi nga xamante ñu nekk fii ci lycée mixte bu Ngathie Naoudé nag ñu ngi koy jànkoonteel, ndax nag dépôt mbalit boo xamante ni nag ñu ngi ko def ci wetu buntu école bi lee mu doon mbir moo xamante ni nag lu leen naqari lool la. Abi Fall.
Ñu ngi wax si problème yoo xam ne ñoo ngi koy jànkonteel fii nii si lycée mixte bu Ngathie Naoudé, lu si mel ni mbalit bi nekk suñu buntu école. UCG ñëw na ba si buntu école bi def fa dépôt. Ñu ngi si buntu école bi lañ def seen dépôt mbalit. Si biir dëkk école bi am na ñax bu bëri boo xam ne sax dañu naan école bi comme forêt, ndax ñax bu bëri ba fa nekk.
Ginnaaw bi nga xamante ne interpellé nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllum administration bi foofu ci lycée mixte bu Ngathie Naoudé ci jafe-jafe yi nga xamante ñu ngi koy jànkonteel, bokk na ci ñàkkum professeur, wàllum assainissement, technologie boo xamante ni nag dafa takkatémbe lool, ñàkkum courant. Ba tey nag amu ci benn retour boo xamante ni jóge na ci kilifa yi nga xam ne ñu ŋànk wàllum njàng ak njàngale nekk foofu ci lycée bu Ngathie Naoudé bi lii. Ñu jàpp ne nag bu ñu indiwul saafara ci mbir mu ni mel laata nag fii ki bés dañu nag dàbbaliwaat seen mbir moomulee ba nag kilifa yi nga xam ne nekk ci kaw dégg message bi nga xamante ni élèves yi nekk fii ci lycée mixte bu Ngathie Naoudé ñu ngi koy wéy di prononcé.
Lii di grève nag, ñàkk jàng la ñu gis ne daal moo leen mën a génne ci seenu jafe-jafe googule nga xam ne ñoom ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo faytee ca lycée boobule ñu ngi koy daal di dund. Ba tax na nag gën nañoo fësal seenu kàddu ci li nga xam ne moom la ñu bëgg ñu defal leen ko ci seen bërëbu jàngeekaay beeg. Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Mën nañu wax ni dem na multi fois ci personne administrative yi, mais da leen joxul ay délais yoo xamante ni nit mën na ko xaar. Bu ñu demee duñ leen leeral, dañ leen wax ni carrément certainement comme seen dernier temps yi dañ leen wax ni carrément ñun fii ba année bi di jeex sax mën ngeen bañ am professeur. Raison pour laquelle ñun tamit léegi élèves yi dañoo jël seen lii Bopp ñu xam ni carrément ñun grève rek moo ñu ci mën a génne, ñu grève pour autorité bi yëg ko quoi. Ñoo fas yéene waat encore gars yi bu ñu ko kiiwul, parce que ñun tamit terminal la ñuy def, xam nañ terminal la ñuy def, ñooy mag école yi, mais duñu comme ça ni di seetaan suñu rakk yi di souffrir loo xamante ni ëllëg mën na leen indi ay conséquences impact bi quoi. Raison pour laquelle ñun dañoo jàpp ni bu ñu waxul lu leer encore semaine prochaine, en tout moment mën nañ décréter grève.
Fekkee instant yi mënaguñ ñu indi professeur, parce que xam ne problème bi kawe na te instant yi moo ngi laal pays bi yëpp, niveau national la. Ñun neen ñu wàññil emploi temps, horaire de heure yi, pour nga xam ne élèves yëpp dinañ mën a def de sorte que avant devoir yi ñëpp mën a bénéficier wu si français buñ manqué ak anglais, nga xam ne élèves yëpp dinañ yemagum instant yi ba ñuy am professeurs yi bees. Parce que suñ ko deful rek, suñ wàññiwul emploi temps ba nga xam ne élèves yi nii nekk sixième ak première, nga xam ne ñoom seen avenir moo ngi joué ci matière yooyu nga xam ne ay matières dominantes neen, surtout sixième nga xam ne foofu ngay commencé anglais. Yow léegi soo ko defagul ba devoir ñëw, loolu mun na la gaañ te mun na am benn impact bu garaaw ci sa avenir, wala su fekkee année yu ngay defaat cinquième ñu nekk première tamit dina am impact bu garaaw tamit si terminal. Moo tax maa ngi xool ni daal autorités yi pour ñoom fekkee mun neen ñu xool ni ñu organiser waatee emploi temps yi ba sorte que ne instant yi même fekkee professeur ñëwul, ñëpp dinañ mën a def.
Soo demee si kaw tali bi, di nga gis ay élèves yoo xam ne ñoo ngi taxaw si tali bi di xaar oto, te loolu dafa nekk loo xam ne amul insécurité, ak ay jigéen ñoo ngi fa, ay góor ñoo ngi fa. Loolu dafa nekk loo xam ne dañ ciy tiit, ndaxte loolu nekkul loo xam ne lu raisonnable la aussi. Nga gis ay élèves yu jugee 5 kilomètres wala 12 kilomètres di ñëw fii nii si école lycée mixte Ngathie Naoudé, yaakaar naa loolu lu métti lool. Waaw, d'abord bi ñu waxtaanee suñu administration, nee nañ waxtaan nañ ak mairie, ñu leen da ngeen di bind rapport ak chef du village. Man laajte naa ko au niveau du centre, mu expliqué ma loolu. Ñoom ñu ne lépp loo xam ne def démarché na, def nañ ko si wàllu mbalit bi si buntu école bi. Mais loolu daa xam naa ne rafetut, parce que suñu ne école ne hygiène, te loolu ne instant bi moom dañuy toog ba telle sorte que dañuy toog suñu classe yi sax affaire di ñuy xeeñ, te yaakaar naa loolu àndut ak njàng tamit.
Ca diwaan bu Kolda la ñuy dem nag ci wàllub jàng gi ak cantine scolaire yi nga xamante ne bii bëgg-bëgg bàjjenu gox yi nga xamante ne ñoo faytee ca diwaan bu Kolda la tax nag ñu amal cap woote ngir na nañuy def daal ba nguur gi mën a dugal loxoom ci wàllub cantine scolaire yooyu lee ngir mu gën a mën a suqaliku. Kolda, Pape Kadiali Badji la ñu fay fekk ji.
Ay cantine scolaire fépp ci réew mi ngir njàng bi ak njàngale bi, waaye l'école bi gën a ñoŋ, loolu mooy bëgg-bëgg bajenu gox yu Kolda. Ndeye Fatou Gueye mooy seeni njiit.
Xale bu yeewu ci këram, ndekkiwul, lekkul, war a dem école dara jàngi, kooku xam nga bu maître bi di wax du xam maître bi di wax. Président bi fi nekk Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre, ñun bàjjen gox yi lu ñu bëgg mooy budget yi ñuy wote assemblée nationale ñu boole ci cantine scolaire yi.
Woote gi ni mel, Kantpat ak CICODEV daanaka d'accord nañ ca, ndaxte bëgg nañu ñu daal di dugal mbirum cantine scolaire ci sunu ay politique publique. Youssoufa Gaye mooy njiitu projet Sukaabe Jàngo 2 bu Counterpart.
Dañoo gis ne alimentation bi ñu leen di jox ci école yi, ci cantine yi, suñ buggee mu sax, il faut nguur gi dugal si loxoom. Te nguur gi buy dugal loxoom ci dara mu sax, day fekk toujours loolu nekk ci loi yi nga xam ne moom la tëral.
Ci projet mi nag ñu bëgg liggéey député yi doon fexe ba nguur gi jël en compte lii di cantine scolaire yi, waaye fexe nañuy gën a lawe. Khady Thiané Ndoye, chargé projet ca CICODEV.
De telle sorte fale en tant que député ñu nar fi toogal communauté bi, ñu mën a wax sur les cantines scolaires, mën a wax ba ñu am une loi sur les cantines, ba pare boole ci aussi ak ay financement yu adéquat.
Balaa assemblée bu bees bi di taxaw, ñooñu la ñu war a tabb ci pencum ndaw réew mi fii ci Fuladu, ñoom ñépp daal dinañ jël engagement ngir soññ autorité yi ci fànn boobule.
Youssoufa Gueye nag moom mooy coordonnateur projet bi di Sukaabe Jàngo nag, moom mu ngay àddu ci solo gi nga xamante ne bii cantine scolaire yi am na ko ci xale yi ci seen wàllub jàng. Kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Projet Sukaabe Jàngo fii à Kolda mu ngi fi liggéey ci 186 école élémentaire ak préscolaire. Sédhiou mu fay liggéey ak 99 école yu mel noonu. Alors atelier bii ñuy def dajale fii candidat yi nga xam ne ñoom lañ investir pour ñu nekk député ak ay anciens députés ak itam waa IA IF ak directeur école yeeg ba ci élèves yi sax ak seen yaay ak ñiy togg. Dafa fekk dañoo gis ne alimentation bi ñu leen di jox ci école yi, ci cantine yi, suñ buggee mu sax, il faut nguur gi dugal si loxoom. Te nguur gi buy dugal loxoom ci dara mu sax, day fekk toujours loolu nekk ci programme am yi, nekk ci loi yi nga xam ne moom la tëral ne lii ak lii ak lii ñooy dugg ci budget nguur gi. Ñun dañuy liggéey ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp ñu ngi yëngu ci cantine scolaire yi, ay organisation yu bëri. Léegi dañuy liggéey pour que nguur gi am benn loi, benn charte boo xam ne dafay boole dundal xale yi ci école yi ci programme am officiellement. Loolu buñ ko amee dina tax at bu jot bu ñuy wote budget ñu bàyyi xel lan moo war a dem ci dundu xale yi. Donte nguur gi mu ngi ci def ay jéego, am na ci ay Pàcc yu mu koy defee léeg-léeg da koy gën a dëgëral. Loolu moo waral ñu invité fi tey coalition yi nga xam ne ñoom xam nañ leen fii ci Kolda te ñu am ay candidats, ñu invité foofu fu nekk ay candidats, ñu ñëw daje ak mbooloo moomu yëpp war a waxtaan tey ci bëccëg bi pour que député yi bés bu ñu faloog jàmm suñu demee ñu bàyyi seen xel mbirum cantine scolaire, parce que du ñëpp a xam cantine scolaire. Donc waxtaan tey dina leen permettre ñoom ñu xam bu baax li nit ñi di daj pour xale yi di lekk mën a am résultat yu baax, ba nga xam ne donte yow sa adversaire sax moo indi loi pour alimentation scolaire ne nañ ko voté ak foo munti nekk, nga xam ne loi boobu pour xale yi la, mais du pour ñoom mag ñi. Loolu moo waral waxtaan tey.
Cantine scolaire yi nag mën a jàppale xale yi ci seen wàllub jàng, ñu ànd ceeg xel mu dal ak wér-gu-yaram. Tax na nag di leen di jox ay ñam ci école yi lu am solo la, bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu Malang Mbaalo mi nga xam ne mu nga bokk ci CICODEV. Pape Kadiali moo taataan ay kàddoom.
Lu am solo la parce que député dafa war a nekk ku nga xam ne lu ñor population yi, jafe-jafe population yi moom la war a défendre au niveau de l'Assemblée nationale. Léegi nag lekk bu baax pour kuy jàng dafa koy dimbale ci njàngam mi, parce que ci lay am wér-gu-yaram, ci la xel bi di teey pour mu mun a jàpp li muy jàng. Loolu famille yu bari avec la pauvreté, avec la situation bu ñu nekk, famille yu bari mu ñuy assurer loolu à leurs enfants ci seen xale yi. Léegi nag suñu amee cantine scolaire day tax xale yëpp niro, xale yëpp am accès à la nourriture en même temps, day tax ñu gën a mun jàng, ñu gën a am temps pour jàng. Mais xam nga ne lii dama ko vivre, xam naa jafe-jafe élèves yu bari lu tax ñu bàyyi seen jàng, am ñam bu baax ci la.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ci langu ko politique geeg campagne yi. Aminata Touré mi nga xam ne moom mooy présidente mouvement Mimi, moom nag mu ngay addu ci lan moo tax ñi nga xamante ne bii ñoo di APR seen i ay ñooñ daal di bàyyi seenu parti boobule ngir dem ci yeneenu parti, ndax nee na daal ki ko waral moo di Macky Sall, ndax moom mu nga xamante ne moo jiite seenu tête de liste bi dafa daal di wàcc àndam te itam nag di amal ab campagne am nag ci ay appel vidéo ki ay audio. Kaddu Mimi Touré lañ cey teewlu.
Ah, nee nga appel vidéo. Man guleet ci ba may politique ba tey, te yàlla xam ne nag yàgg maa ngi ciy bëgg a yàgg, ndax 1993 booba 31 ans laa am, doonoon naa directrice de campagne Landing Savané ca élection présidentielle. Donc politique maa ngi ciy xaw a bëgg a yàgg. Waaye guleet ma gis ab candidat moom Macky Sall doon tête de liste ñëwoo campagne. Loolu mooy yow wegoo sax ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu woteel la, te man wóor na ma ne du ñëw wote si. Waaw, koo xam ne kii seet siwu la campagne électorale, bu wotee jotee du ñëw. Waaw, kooku lu tax nga koy woteel? Kooku defe naa ne loolu aussi waa APR yi moo tax nga gis ci li nga ciy gis ñëpp di bàyyi. Mën naa leen a comprendre, nit ñi dañuy naan waaw transhumance, waaye xam naa ne seen xol a jeex, seen xol a jeex, parce que ba mu xamee ne bu jiitee seen liste du ñëw kay, mënoon na koo bañ a jiite. Voilà, ak di yónni bataaxal ak yu ni mel. Problème bi sax du loolu, problème bi mooy président Macky Sall dafa wàcc àndam. Man loolu laa jàpp. Wàcc àndam mooy sénégalais yi fal la falaat la, mu jiite réew mi 12 ans. Moom defe naa ne cëram du woon di dugg ci ay élection législative. Mënoon naa def ni président Abdou Diouf defoon, dal di teg yépp ci suuf, xam ne voilà ayam jeex na, mu ñaanal ñi fi nekk ñu dem. Waaw, non seulement defu ko jiite liste, waaye raw ci dolli nag bind ab bataaxal boo xam ne bi lu ne mu yekk ko nguur gi, lu ne mu yekk ko président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak yu ni mel. Loolu du cëram. Li doon cëram mooy mu dem toog, parce que ñoom defal nañ ko teraanga ju rëy joo xam ne fayu ko, ndax mënoon nañ koo téye ne ko doo génn, ndax yéen a ngi dégg scandale yi ñuy dégg fii tous les jours. Ku ne da ngaa jommi sax, ku ne da ngaa jommi, ay milliards yi milliards, ay centaines de milliards tous les jours. Mënoon nañ ko ne yow balaa ngaa dem ñu leeral lii, waaye dañ ko bàyyi mu jël avion am dem. Loolu teraanga ju rëy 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 la. Waaye nu mu ko fayee mooy di bind ay lettres, li tubaab naan di vilipender, di xaxar ak yu ni mel. Loolu cëru koo xam ne kii sénégalais yi defal nañ la teraanga joo mënul fay. Teraanga ji mooy ñu fal la 2012, falaat la 2019. La doon cëram mooy buy dem mu ñaanal leen, fu mu dem wax ju baax ci Sénégal, doon ambassadeur du Sénégal. Ndax fee mu ne ca Maroc it ma nga leen di indil problème, parce que lañ daan gis mooy boo jógee sa réew dem ab beneen réew fat la, dañ ko fa fat, du marocain, doo indi problème ci diggante réew moomu ak réew ma nga jóge. Ndax tey Maroc ga mu toog foofu, ñooñu ils sont extrêmement gênés. Waaw, parce que nag quand même loolu lañ daan gis, boo ñëwee da ngay génn ci politique bi toog, voilà. Mais moom la muy def ma ngay yàq diggante Maroc ak Sénégal, ndax mënoo nekk ab opposant assumé, daf ko assumé ndax mooy tête de liste, nekk ci réew étranger di yekk nag melengaan, voilà, dirigeant wu Sénégal. Bu yàggee nag ñu ne waaw marocain yi lii nag xanaa ñoom dañ cee d'accord. Kon moom ma ngi leen di indil problème moom ca boppam.
Ci wéylu kàddu Mimi Touré nag mu nga cay xamle ne lépp lu xew nag ci biir réewum Sénégal ak bakkan yi nga xamante ne bii jotoon nañu Fay rot nag kenn waralu ko ku dul Macky Sall. Macky Sall loolu la xam nag ba tax na mu ragal nag duggaat yi tamit nag ci élection yi ngir foog ne nag daa am ndam ca penc ma. Woyulu kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Mais lii muy def aussi, ndax lu ne lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Man dama jàpp ne président Macky Sall xëy na dafa tiit, ndax nag aussi am na ay responsabilités yoo xam ne yii fii ci réewu Sénégal responsabilité am la. 80 nit, maanaam 80 nit seen bakkan rot na fii ci lan ñuy manifestation contre le troisième mandat. Dégg ngeen keroog président conseil constitutionnel ca tugal mu ne moom ne woon na Macky Sall ci bind ne waroo def troisième mandat. Loolu nag c'est dommage que publier wu ko, parce que waroon na koo publier. Bu ko publier woon kon xëy na coow yu bari du am ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan. Waaye moom wax na loolu, waaw, terewu ko moom président Macky Sall mu naan nii wii nii non ba ñuy manifester bay reporter ay élection ba ay bakkan di ci faatu. Kon xam naa ne boo demee ci tànge la yor. Wax na ko sax ci benn interview bu ma dégg boo xam ne nee na waaw su ma ci duggulee ñii dañuy am député yu bëri te bu boobaa day jafe. Jafe ji yëpp mooy bu amee 99 députés dinañ indi lu ñu naan haute cour de justice. Fa la ñuy àttee ministres yi nga xam ne ak président de la république moom ci boppam def nañ naka sudul noonu ci alalu réew mi wala ci wor aussi Sénégal, liñ naan haute trahison. Xam naa xëy na loolu la ragal moo tax mu dugg ci, waaye lii mu def nii daal moom du cëram te dañ ko cee war a sanctionné, dañ ko cee war a sanctionné. Ndax man la ma doon xaar ci moom vraiment mooy li tubaab naan grandeur, nga nekk au-dessus de la mêlée, surtout que yow dañ la defal teraanga nga dem. Buñ ko téye woon fii kon ba tey mu ngi fi toog, te mënoon nañ ko def ñoom, ndax ca 4 avril ba muy dem boobu président bi mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu ne woon avion bi bu mu décollé kon du décollé. Kon teraanga jooju na mu ko fayee moom mooy nii indi fitna di bind di vilipender di wax, kooku du woon cëram. Waaye loolu la koy faj soreetut. 17 novembre sénégalais yi dinañu mottali seen yéene. Man loolooy sama conviction, loolu laa gëm. Ku mel ne Amadou Ba nag moom, ndax mooy ñaareelu liste bi, Amadou Ba moom du problème bu rëy sax booy seet, ndax moom ah déedéet déedéet, Amadou Ba du politicien. Amadou Ba feesal ay stade ba ñu yegg ci yëf yi. Amadou Ba moom Parcelles Assainies ga mu dëkk danañu ko dóor ci bureau de vote am, danañ ko dóor ci commune ba, danañ ko dóor ci ville ba. Kooku moom mën naa leen ko wax fii.
Union naatal kaw gi nag ñoom itamit ñu ngay wuy nag di amal seen campagne di ca jukki nag taxawaay gi nga xam ne bëgg nañu koo am ca penc ma ngir xeex nag lépp loo xam ne jafe-jafe la te dëkk kaw yi nag di ko daal di dund, gën caa fës nag ci xeex sàccub jur ak nag ñàkk a fay gi ñu ñàkk a fay imaam yi ak borom dëkk yi. Basirou Ba moom moo nekk tête de liste nationale ba la ñu ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Dañuy wër comme niñ ko commencé di def depuis élection yi commencé ba léegi, tey ak démb ñu nekk étape bu Kaolack ak département bu Nioro. Dëgg yàlla depuis ñuy wër ba léegi ñu gis lu ñu yéem ci doomu aadama yi, ci xër bu ñu xër ci union naatal kaw gi, di am yaakaar bu baax nag. Loolu maa ngi leen koy wax. Li ci jiitu mooy wax dëgg yàlla am nañu programme, mooy ñu bëri ci yéen umpale wuñ ne ñun dañ mos di xeex jafe-jafe yi nekk ci kaw gi. Loolu moo tax jiitu na ci suñ programme mooy fexe ba baykat bu ci nekk mu am këyit ci ay toolam ak ci këram. Ñaareel bi mooy ñun nitu daara lañu, bëgg nañu daara ji jógee ci ministère bi mu nekk di culture dem ci éducation. Ñetteel bi mooy sàccum jur bi, ñëpp xam nañu ne jafe-jafe la bu fi nekk, mu am projet de loi bu fi am, waaye dañ ko dugal ci trois yi. Loolu gis nañu ne ñu ngi ciy ñàkk 57 milliards ak 159 milliards ak 100,800. Faw ñu yëngalaat boobu la projet de loi bi nga xam ne amoon na ci sàccum jur mi. Beneen bi mooy ñun gis nañu ne imaam yi dañuy sonn lool ci dëkk yi, bu ngénte amee ñoom la ñuy woo, bu dëj amee ñoom la ñuy woo, ñooy jox ci digalante jokkalante diggante yi. Kon seen service yëpp ci askan wi lañ koy def. Foofu tamit am nañ projet de loi pour imaam yi ñu leen di fay weer. Waaye borom dëkk yi tamit gis nañu ne dañuy sonn trop. Tey boo demee ci ville yi, tey fu mel ni fii ci Kaolack wala Dakar, foo mën a dem, chef de quartier dañ leen respecté ba boo soxlawee yenn kayit yi, non seulement pour ñi dëkk ci dëkk bi, waaye ak chef de village yi ñoom duñu ko am. Ñun dañuy soxla kayit jógee ci dëkk ba ñu dëkk dem ba ca commune ba, te ay kilomètres la ñuy dox, même bu fekkee dafay taw ak yoon lu mu naqare naqare ak lu sa soxla jamp-jamp da nga koy def. Ñu gis ne daal ñàkk a yemale boobu am na ci suñu diggante trop. Beneen bi mooy fii ñu toll nga xam ne am na ab arrêté bu génn, baykat rek mooy bay ba nawet bu wàcc, ñu ne ko nag dañ lay tënk ci fi ngay jaayee ak ni ngay jaayee. Loolu aussi am nañ ci ay pexe ak projet de loi yoo xam ne daañu may baykat bi mu libre ci li nga xam ne moom moo ko bay, mu jaayee ko nu ko neex ak fu mu ko neexee. Waaye aussi ñëpp umpale wuñ ne fii ci réew mi ñu nekk daay yi dafi bari trop, di sonal ñu bare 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 bari. Baykat yi amuñu ndox bu ñu naan bay am lu ñu fayee daay, yoon yi bot na li ñu gis yoon wax dëgg yàlla bu ne la fii nit a fii jaar sa yaram dafay daw. Yooyu aussi am nañ ci ay pexe yoo xam ne dem na sax xëy na duñ ko mën a wax fii, programme la boo xam ne commune bu ci ne am na lu ñu warloo ak yow ci lu ñuy def proposition de loi boo xam ne daay boo xewee rek dañu am pexe léegi-léegi pour mën koo fay.
Koppar gu takku mu ngi ci réew mi, teewul nag réew mi ngi am jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi bu ñuy mucc nag dañu cay sonn lool, waaye tamit nag ñi nga xam ne ñoo faytee ci dëkk kaw gi ñàkk ay bërëbu fajokaay yoo xamante ne bii mën nañ fa di fajoo. Bu ñu sukkandikoo nag ci wéyalu kàddu Basirou Ba, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Jafe-jafe yi bari na, am nañ programme bu riche, waaye beneen bi gën a fës te ñëpp Xam ko mooy réewum Sénégal am na ay milliards. Ñun dañuy joxoon na sax 5 milliards la woon, maanaam 5000 milliards. Ndekete mbir mi yegg na 7 000 milliards ak 300 ci ay milliards. Budget bi mujj képp ci li Mamadou Moustapha Ba mujjee wax, yàlla na ko yàlla yërëm. Loolu nag su amee, ñu gis ay soxna yu am doom ci taati garab, am ay soxna yu am doom ci kaw sareet, waaye ñu am ñoo xam ne mënuñu am ndox, ndox bi comme deret, ñenn ñi courant bi ñëw ba tiim seen dëkk mënul wàcc, ñu des mu romb leen. Jafe-jafe yu yëpp buñ ko amee, dañuy wax ne responsabilité député yi la. Kan mooy député ak ni ñu koy falee? Loolu nag moo tax Union Naatal Kaw gi jël responsabilité am, àndul ak kenn, waaye mu dem moom kenn ci législatif yi. Carte yi maa ngi la koy wax léegi, ñu ngi ci sant yàlla trop. Dañoo gis lu jéggi suñu njort ci ñu xër lool ci Union Naatal Kaw gi, ba dañu fàttali ñoo xam ne ñun ba ñu koy def defuñu woon par falu ñun moo tax, mais nit ñi ñoo lay fàttali sa jaar-jaar ak li nga fa defoon yu bare bari, mooy ay seede yu rafet. Ñi ma àndal ñëpp xam nañu loolu. Violence bi, xale lu mu nàmp rek lay gàll. Ñun xamuñu violence. Li ñu xam mooy liggéey ci économie, yor bilan ba pare yor programme. Maanaam ñun kenn faluñu dara, mais dañu am bilan ba pare am programme. Léegi nag ñiy def violence, xëy na ñoom loolu la ñu xam. Man nag dama koy métti lu te di ko ñaawlu, ndax li ma gënal mooy ñu def élection yu dal, jël xam-xam ak li nga xam ne mooy économie teg ko ci dëkk bi. Bu ñu yeggee tamit ñu mën a segg député yoo xam ne assemblée bi du mel comme yafi woon, waaye ñu waxtaanee ci xam-xam ak développement. Donc te bu commencé ci li nga xam ne moom mooy élection yi, dafay dugg biir assemblée. Loolu ñu ngi koy ñaawlu. Kon sénégalais yi nañu tànn ñi yor coow li di wax ak a xeex, xool aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy def li gën ci askan bi. Loolu nag politiciens yi am nañ seen stratégie, parce que ñoom ñooy fexe ba nekk ci kaw ñu leen di coow ba nëbbu ñi nga xam ne ñooy dëgg dëgg ñuy jëriñ askan wi. Loolu lañ ci jub. Ñu ñëwaat ci wax nañ la ne suñu xel dal na, suñu xel dal na trop, am nañu yaakaar. Moo tax ma ne bëgguma woon wax ak yéen, ngeen baal ma, parce que dañ bëggoon nekk suuf pour nekk ab surprise. Yàlla na ko yàlla dogal. Kon suñu xel dal na ci côté boobu. Donc suñu message, alhamdulilah, moo ngi jàll, ndax ñun dañ dëkk ci kaw gi. Ni ma koy waxee léegi, ay député yoo xam ne incha allahu dañuy ñëw lekk ci cere ji ak mbuum mi, yenu gopp bi, dugg ci waar bi, dem assemblée nationale. Ñun dañ xam jafe-jafe kaw gu, bind programme bu méngoo ak kaw gi. Waa kaw gi yëpp jommi ci ne lii mosul am. Ñoom ñëpp dañ ko def seen yëfu bopp. Loolu moom maa ngi ciy dalal seen xel. Xanaa kay liy cet li mooy ñàkk moyen comme ñeneen ñi, waaye bu fekkoon ne yàlla mën nañoo may ñu wër fépp foo xam ne dëkku kaw la, ah non, kon gëm naa ne amul parti, maanaam ñun ñuy jël majorité assemblée nationale.
Pastef di wéy di amal seen campagne ci diwaan bu Kaolack ci seen buntu tête de liste départementale bi. Mu demoon nag ca bërëbu jàngikaay bi di CM Moustapha Ndiaye ba ca Bongre ngir nag gëstu ji bërëb boobule, ñu jukkil ko fa nag jafe-jafe yi nga xam ne bërëb ba mu ngi koy dund. Kalidou Ibrahima Mbaye nag moom jàngalekatu mathématique la ca école ba, lañ ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
École bi gis ngeen nu mel. École bi depuis génération 50 ba léegi, donc loolu école bi yàgg na te soxla na rénovation. Donc ñun li ñuy ñaan rek mooy tey yéen li ngeen di yóotu ci réew mi, yàlla jox leen ko ba honorable nekkaat député, incha allah rabbi, ba nga xam ne tey dina mën a taxaw assemblée nationale plaider ñu si suñu turu école bii nii. Parce que école bi kat dañ ko war a defaraat, même pas réfection sax waxuñ ko, reconstruction lañ ko war a def, parce que école bu nekk ci ville bi tey warul am visage bi franchement. Donc ñu ngi lay ñaan yàlla tey li ngay yóotu yàlla jox la ko, te nga dem ba hémicycle kaasal ñu ko, jàkkaarloog président Bassirou Diomaye Faye, wax ko ko ne ko rek école bi dañ ko war a defaraat, parce que fii nga jàngee. Tey loolu mooy sa ndam. Lii nga fi def ni ñu ngi lay gërëm di la sant, waaye aussi sa wareef la, parce que jaar nga fi, jàngee nga fi, fekk nga fi aussi say professeur. Donc tey lii dañ leen di gërëm di leen sant, parce que kontaan nañ ci lool lool lool. Dinañ ci jéem a defar nag ba nga xam ne xale yi seen condition dina mën a changer. Mais nag ba léegi ñu ngi leen di ñaan lépp lu ngeen ci mën a def ngeen taxaw ci, parce que lii je crois que ni baax na lool lool lool, mais lu ñu war a mën a xeex mooy reconstruction Moustapha Ndiaye, parce que tey professeurs yi tey amuñ sax fuñ toog. Ci garab gale ngeen romb fa la ñuy toog, ku am cours fa ngay toog, boo wàccee nga dem sa yoon. Parce que tey salle des profs dinañ fa dugg ngeen xool ndax est-ce que lii salle des profs wala newu salle des profs, parce que nit sax mënu ci toog. Salle bi lañ mujj transformé en salle des profs, te ba léegi c'est pas encore opérationnel comme le principal wax, parce que toit yi dafa bënn, benn climatiseur la am ci surface bi nga xam ne c'est trop grand, donc boo ko taalee amul njëriñ. Donc tey ñu ngi ñaanaat bonne volonté yi, même bu fekkee ni administration bi sax mën nañ ko defaraat ba nga xam ne professeurs yi dinañ mën a liggéey dignement, ñu defal ñu ko, parce que reconstitution moom dafa nekk loo xam ne état rek lañ ko mën a xaar. Donc bonne volonté yi dañuy def lu ñu mën, mais état moo ci war a mën a jóg. Ñu ngi lay gërëm di la sant, kontaan nañ ci turu corps professoral yëpp, ci turu administration bi yëpp, di ñaan yàlla li ngay yóote yàlla jox la ko.
Rokhaya Ndiaye nag moom mooy tête de liste départementale Pastef ci diwaan bu Kaolack nag ca teewaayam ca CM Moustapha Ndiaye ba ca Bongore nag mu nga cay xamle ne moom ci bërëbu jàngeekaay boobu lee la jàngee, te itam nag dina ci taxaw bu baax a baax ba bërëb ba gën a suqaleku. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Maa ngi nii taxaw buntu salle bi nga xam ne fii laa defee sixième, boobu M1A lañ ko tuddee woon, sixième M1A 2003. Ñuy woo rek képp koo xam ne nii Kaolack waa nga, képp koo xam ne nii tamit fii nga jaar tamit rek nga gën a ñëw rek ñu taxawu école bi. Di fàttali ne muy man muy honorable Adji Mbergane Kanouté, on a plaidé pour le CEM de Moustapha Ndiaye.
Au niveau de l'Assemblée nationale. Certes nag loolu lañ mënoon parce que opposition la ñu nekkoon. Li nga mën rek mooy nga plaider wala nga def une question écrite jox ko, remettre ko au gouvernement. C'est à eux nag, ñoom ñoo waroon ñëw xëy na gestu wala ñu def jéego yi nga xam ne war nañ ko def, mais loolu amul. Mais beneen côté bi mooy man dama leen di rassurer que ne peut-être les choses ont changé. Actuellement possibilité bi ñu am amuñu ko woon. Suñu génnee fi mën nañ jël suñu téléphone woo ministre de l'éducation, am nañ possibilité boobu, mën nañ tam sol suñu daal dem ba bureau taxawu ko. Et que tamit la dernière fois ñuy mujjee gisante, promesse bu ma defal ci école yi nga xam ne ni ñoo nekk au niveau de Kaolack, parce que état bi nga xam ne ni CM Moustapha Ndiaye nekk na ko, boo demee école primaire Tanor Dieng moom nga fay fekk. Les autres écoles yi nga xam ne Daaru Ridwaan, ñoom it gis nga ndox ma fa nekk et tout. Bustaan aussi c'est la même chose. Donc ñu gis ne école Kaolack ci boppam dañu war a ñëwaat vraiment reconstruire leen, ñëw peinturaat wala defaraat. Loolu yëpp day nekk loo xam ne ni d'ici un an, 2 ans problème bi dafay ñëwaat. Donc la solution mooy ñu ñëw construire li nga xam ne moom mooy les écoles pour mën a permettre aux élèves d'être dans de très bonnes conditions, concentré wu ngir résultats yi nga xam ne ni bëgg nañ ko ci école yi ñu mën koo am. Donc par rapport au don, c'est juste benn appui bu significatif rek de 4 tonnes de ciment, ñaari camion suuf ak camion béton. Aussi dinañ remettre une enveloppe de 100 000 francs boo xam ne ni dañuy jàppale leen ci côté maçon yi, incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew des koy door nag ca réew bu Israël, wax ci nag fitna yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku jamono toll nag foofu ca Raid ak fa nga xam moo di ca Zabalia nekk ca nord bu Gaza. Li toll nag 10 doomu aadama yoo xam ne jot na ñàkk seen bakkan nag, wante nag ñu bare bari yoo xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu métti ginnaaw bi nga xam ne jot nañu annoncé nag yenn ci ay frappe yoo xamante nag, maanaam yenn ci ay cong yoo xam jot na am ci week-end bi ne nag samedi jàpp dimanche. Li nag visé woon li nga xam moo di installation stockage d'armes bi nga xam ne mu nekk foofu ca Yémen. Waxtu bi ñu toll moo ñu jàpp ne nag foofu ca Gaza nag moom défense bi moom takkate mel na fa lool, ginnaaw bi nga xam ne jot nañ demee ko nag ni ngi di démb nag ci dibeer gi lee nag li toll nag 30 doomu aadama yoo xamante tamit ñàkk nañ fa seen bakkan ci ñaari song yoo xamante nag way réew Israël jot nañ ko def ci benn gox boo xamante mu ngi nekk bor boobu li dend lool fi nga xamante moo di bande de Gaza.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci Espagne, wax ci nag taw yu métti yi nga xam ne jot nañ ko fa nemmeeku nag ginnaaw bi nga xam ne jot nañ gis na nag ay doomu aadama yu bëri bëri nag jot na ñàkk seen bakkan nag ci fitna ji nga xamante ni nag taw boobu lee jot na ko indi, inondation yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko ci yenn ci région yoo xamante ñu ngi nekk foofu la. Ginnaaw foofu ca Valence nag ñu jot a nemmeeku nag yeneen taw yoo xam ne jot na am foofu ca Catalogne, mu doon mbir moo xamante ni nag jéggi dayo lool la, jege lool ci nga xam moo di frontière bu dee bu France. Li nag jot a jur na ay dégâts yoo xamante ni nag jéggi dayo la, ndaxte nag jot nañ nemmeeku nag ay yàqu-yàqute yoo xamante ni nag foo ko natt weesu na ko, wante tamit déplacement boo xamante ni nag askan bu bëree bëri nag jot nañ ko def ngir kat mën a mucc si fitna ji nga xam mu ngi am foofule, maanaam inondation yu métti yi nga xamante jamono toll na mu ngi lëmbee réew bu Espagne, rawatina fi nga xamante moo di sa Catalogne. Ñu jàpp ne nag moom kilifa yi mu war na ci indi saafara balaa nag lambaay di gën a ñaaw.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaar bitim réew, soxna Mariama, dañ ko jeexale ci États-Unis nag, wax ci nag ginnaaw bi nga xam ne amal na élection présidentielle yi nag foofule, kii di Donald Trump nag jamono toll moo nekk njiitu réew bu bees ba nag, wante nag ki nga xam moo di Joe Biden moom mi nga xam moo nekk jamono toll ba tey ci bopp gouvernement ba nag, moom mi ne nag fas yéene dalal ki nga xam moo di Donald Trump ginnaaw bi nga xamante ne amal na élection présidentielle nag foofu ci réew États-Unis. Ni ngi ne àllarba bi la nag bu 4 waxtu jotee ci ngoon nag ci la ko fas yéene dalal nag foofu ca Maison Blanche ngir kat àdd ak moom ci yenn ci jokkaloo yoo xamante jot na am ginnaaw bi nga xamante nañ amal nag lii di élection présidentielle yi foofu ci réew États-Unis nag. Xibaar yi mel ñu ngi ko jot ci njàppandalu porte parole bi nga xam mooy nekk foofu ca Maison Blanche di Karine Jean-Pierre, laata nag ñu amal li nga xam moo di passation de pouvoir ngir kat ki nga xam moo di Donald Trump ñëw toogaan nag ci li nga xam moo di gouvernement ba ngir ka mën a wéyal liggéey bi nga xamante ni umoon na ko ginnaaw 4 at yi ñuy weesu.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football Ligue Pro. Ñeenteelu bëccëg bi jeex na. Dakar Sacré-Cœur dafa tëwoo ak Casa Sports, ndam demul ndam dikkul. Jamono bu Fatick Walidaan moo ko fekki daan ko 1-0. Teungueth FC dafa daan Linguère bu Saint-Louis 2-1. Sonacos US Gorée ko fekki Bambey daan ko 1-0. AS Pikine am ndamam gu njëkk ci kanamu Oslo FA 1-0. Jaraaf bu Dakar ak AJEL bu Tëngéej dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. HLM bu Dakar ak US Ouakam, ndam demul ndam dikkul, ku nekk 1 Bal nga dugal sa moroom. Génération Foot ak Guédiawaye Football Club, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Teungueth FC moo jiitu am 10 poñ, topp ci Jaraaf 7 poñ. Walidane moo jël ñetteelu toogu bi ak 7 poñ. Casa Sports ak AS Pikine ñoo nekk ci suufu tableau bi. Bu dee ci Ligue 2 bi tamit, ñeenteelu bëccëg bi jeex na. SMA ak Stade Mbour, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. AS Douane daan Duc 3 bal ci 0. AS Kaffrine daan CNEPS Excellence 2 bal ci 1. Jambar, Étoile Lusitana moo ko fekki daan ko 3 bal ci 0. Thiès FC, AS Bambey ko fekki daan ko 1 bal ci 0. RS Yoff, Amitié FC, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ndiambour bu Louga, NGB, ndam demul ndam dikkul. AS Cambérène daan AS Saloum 1 bal ci 0. Foofu nag AS Kaffrine moo jiitu, 10 poñ la am. Stade Mbour topp ci 8 poñ, AS Cambérène jam 7 poñ. Jambar FC ak Amitié FC ñoo nekk ci suufu tableau bi. Football ca bitim réew, fukkeelu bëccëg bekk benn ca France, Angers PSG ko fekki daan ko 4 bal ci 2. Strasbourg, Monaco fekki daan ko 3 bal ci 1. Lens dafa daan Nantes 3 bal ci 2. Ca Angleterre, Liverpool dafa daan Aston Villa 2 bal ci 0. Brighton daan Man City 2 bal ci 1. Brentford daan Bournemouth 3 bal ci 2. Crystal Palace ñàkk ci kanamu Fulham 2 bal ci 0. West Ham ak Everton, ndam demul ndam dëkkul. Wolverhampton dafa daan Southampton 2 bal ci 0. Ca Espagne, fukkeelu bëccëg bekk ñett, Real Madrid dafa daan Osasuna 4 bal ci 0. Villarreal daan Alavés 3 bal ci 0. Leganés daan Séville FC 1 bal ci 0. Ca Allemagne, fukkeelu bëccëg bi, Bochum ak Bayer Leverkusen, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Mainz dafa daan Borussia Dortmund 3 bal ci 0. Sankt Pauli, Bayern Munich moo ko daan 1 bal ci 0. Werder Bremen dafa daan Schalke 2 bal ci 1. Leipzig Mönchengladbach, ndam demul ndam dikkul la. Ñu jël siwaat fii waxtaane waat ndam lu rëy li nga xamante ni Omar Kane Reug Reug am na ko ci kanamu ki nga xamante moom mooy doomu Russe bi di Anthony Malkalin. Ginnaaw bi nga xamante ne ni musul daanu ci MMA nag, doomu Sénégal bi di Reug Reug moo ko njëkk a daan, daal di nekk champion du monde ci poids lourd yi. Moom Reug Reug nag, ba jongante bi jeexee, wax na ci li nga xamante ni moom mooy combat bi, waaye tamit wax na ci perspective yi nga xam te moom la dëgmal ci MMA ak tweet bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko ci di ko félicité ak ay bëgg-bëggam ci MMA. Mi ngi ci téléphone rajo Alfayda.
Waaw, lu dul kontaan di santaat tamit Sénégal yëpp, ndax Reug Reug amul ndam, Sénégal moo am ndam. Ndax Sénégal nañ loon teewal, couleur Sénégal nañ loon teewal, drapeau Sénégal nañ loon teewal. Waaw, ko Sénégal moo am ndam te ñaan yëpp egsi na. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, mag ñi, xale yi, ñëpp, jeunesse bi ñëpp, ñaan yi egsi na. Kon Sénégal moom moom ndam la. Waaw, combat bi doon na combat bu neex na, entraîné nañ ko comme niñ ko war a entraîné, xeex nañ ko tam comme niñ ko war a xeexee. Alhamdulilah, nee na trop. Waa ñun dañoo yàq aay ci koo xam ne amul defet ba pare, ñun keeruñu loolu. Ñun gëm nañ suñu bopp, xale nañ te dañuy entraîné, comprendre nga, te ñun dëkk moo nekk suñu ginnaaw. Incha Allah suuf sama ceinture bi ba pare wàcc waat, incha Allah 100 kilos bi, incha Allah xeex. Waaw, man yàgg na maa teewal Sénégal, dem naa drapeau CEDEAO, def nu mu tuddati, francophonie, dem Niger, comprendre nga. Mais maanaam ñun lii rek nañu bëgg, xam ne ñun Sénégal nañuy teewal, xam ne Sénégal moo tax ñuy sonn, comprendre nga. Je suis très content ndax xam nga tax, ndax lii damay modifié mooy lan, bu ma doon def 10 dinaa def 20%, comprendre nga. Kon yàlla moom nañ ba bu ñuy xeexaat sax bu ñëw assister combat bu demee lu ñu gën a loolu moom mooy.
Mu nekkoon Reug Reug, champion du monde poids lourd ci MMA, ginnaaw bi mu amee ndam ci kanamu doomu russe bi di Anthony Malkalin. Ma ngoog Mariama Ba, li mu gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum xanakan moo rey Moustapha Ba, jëwriñ ji ñu dénkoon kopparu réew mi. Allah 24 heures yéen a kaay fa xëy di ko laajte, ndaxte ndekete yoo Moustapha Ba faatoom gi nekkut yàlla ñëw rek mu faatu de, maanaam fañ koo rey, ndax bañ xoolee yaram wa, autopsie ba, procureur fa xam le ne fañ faa gis ay éléments yoo xam ne fay firndeel ne Moustapha Ba mii fa xam lu ko faat. Source a yéen a kaay na ko moo taxit procureur fa cee hubbi enquête ngir yëf yi leer. Waa Grand Place yéen a kaay ne enquête ba nag waa digg yi la ko jox, fi mu toll ni ñu ngay wër ñi rey Moustapha Ba. Révélation yéen a kaay mel ni ku naan faa xamut lan la Moustapha Ba xamoon te ñun xamuñ ko ba tax ñu def ko nii. Enquête yéen a kaay ne Mamadou Moustapha Ba ngir mu mën a noppalu nag ci jàmm. Les ko yéen a kaay ne jébbal bi ñu ko bëggoon a jébbal boromam mu dallu, procureur ba fa koo toxal. Le Soleil yéen a kaay na fa xam lu lëndëm, fa xam luy ñuul lu leerul ci Moustapha Ba ni mu faatoo. Le Quotidien yéen a kaay na moo taxit procureur bi fa wax ne bu ko kenn suul feeg li ñu war a def parewut, moo tax mujjuñ koo jébbal boromam.
Maître El Hadj Diouf, avocat, di ñaawlu li ni mel moo njaboot ga ne fa ñoo waroon a joxe niw Moustapha Ba ñu denc ko, ndax traitement bi Moustapha Ba mérité wut ko. Wax dëgg yàlla ña ngi ko ñaawloo ca Walf Fadjri yéen a kaay. Réew mi yéen a kaay ne faatoom gi nag fa doy waar, fa tey xel. Moo tax procureur wax waa diggi na leen xamal leen enquête ginnaaw autopsie bi fa wane na kii fañ koo faat. Léegi fa ñoo war a xam kan moo ko faat ak lu tax ñu faat ko ak lan lañ ko faatee, maanaam luñ ko jox mu naan wala mu lekk wala yeneen yi ni mel. Yëf yi fay leer de. L'Observateur ne man faay laajte lan moo tax jabaru Moustapha Ba bi takki der yi déglu ko waa digi ñu ne déetewaay am na ñu ko doon xoo téléphone lu bëri ak yónnee message yu bëri te kenn tontuwul leen, ak lu tax ñoom ñaar ñu ànd tukki dem France, ak liy dëgg ci date bi nga xamante ne ci la génn àdduna, bés ba ak fi ñu waxee ne la ñu gisee ñiwam ba. Yooyu yëpp fa xam ay mbir yoo xam ne fa laaj taxaw seetlu. Turbine yéen a kaay na ko man daal faa seetlu ne yëf yi moom fa tey xel. Procureur bu France moom fa waxoon ne kii fa faatu te kenn rayut ko, yàllaa ñëw rek. Ah, mu ñëw fii Sénégal ñu xool yëf yi gis laneen. Sud Quotidien na ak lu mu ci mënti doon daal coow moom juddu na ci faatu Moustapha Ba bi, waaye ñaari signature procureur ci bataaxale yi ñu génnee loolu coow la. Procureur sax fa sàkku ñu xamal li ñuy wax perquisition ngir yëf yi leer. Laneen lu leer nag ba yegg ca nañ ja mooy ne campagne électorale bi gaa yaa ngi ci virage bu mujj bi de, léegi tey mu jeex de. Moo tax candidat yi fa ñuy accélérer yëf yi fi mu toll nii. Waa Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias ak yi ni mel ña nga woon ca diwaanu Pikine ni ki démb. Intercoalition ba mbooloo mu bari fa leen faa teeru, ñoom ñëpp ñu taxaw ca seen kaw xoto ya di wax ak askan wa. Info yéen a kaay ne bokk na ca Bougane Gueye Dany moom fa gàgganti nguurug Sénégal jëm ci gerte gi ñu wax ne kenn dootu ko jënd yóbbu bitim réew. Fa leen wax ne loolu bala ngeen ko def fa ngeen ko war a teg fu leer, waaye tëñëx-tëñëx gi ngeen nekkee du jur jàmm de. Te gerte gi ren baykat yi fa ñoo seetlu ne bëriwut, presque baaxut ndax jiwu bon. Ba tey Bougane Gueye Dany fa defati mëninam duggati attaqué Ousmane Sonko ak waa Pastef yi. Yaw seetal. Fa wax ne képp ko woteel Pastef mooy ne fa ngay dooleel Cheikh Oumar Diagne moom mi nga xam ne fa wax kàddu yu tegginu wut jëmale ko suñ kilifa diine yi. Ma ngi ko waxee ci L'évidence yéen a kaay. Barthélémy Dias feelu ko ne moom fa bëgg a def Médina mu nekk pàcc bu yaatu ci wàllu koom-koom. Ma ngi ko waxee ca Walf Fadjri yéen a kaay. La mu ñu wax moom Point Actu yéen a kaay mooy Diouf Sarr nee na Sàmm Sa Kàddu lay jàppale ci wote député yi, na ñëpp woteel intercoalition bi. Yor yor yéen a kaay ne si jamono jooju nag Ousmane Sonko moom it fa defati mëninam te mooy fu mu dem rek mbooloo mu bëri fa koy topp. Diwaanu Jurbel ak Louga la dem, fa ko wàcce rajaxe ko ba mokk, fa ko def dóom nappaaje ko. Yaw seetal. Yéen a kaay bi ne diwaanu Mbàkke démb ba fa Sonko demee non la fa xamoon li tubaab di wax naan c'est magnifique, c'est magique, maanaam fa rafet, fa jéggi dayoo, fa xéemu. Stade ba fañ koo duy ba mu rembat seen téléphone yaag li muy yeer ya Sonko taxaw non fa ngay foog ne lii xay njéeréer lañ. Mbooloo ma fa bare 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 ba jéggi dayoo. Te laata muy dem Mbàkke, Jurbel tamit mbooloo ma ko fa teeru kenn mënut laa wax nam toll. Diwaanu Louga moom mbedd ya fa ngay foog ne non li fa ëpp, waaye Mbàkke nag ñoom ñoo jël raw gàddu ko, kenn du ñoom. Non, waa Mbàkke yi fa ñuy fontu démonstration de force. La Dépêche yéen a kaay na leen bu leen fàtte nag Daaru Musti foofu tamit mbooloo mu ko gën a bëri fa ko faa teeru moom Sonko. Dakar Presse yéen a kaay ne Amadou Ba tamit fa wàccee Fuuta ak mbooloo mu bëri ca Njum. L'évidence yéen a kaay ne mitin bu mag la fa xamal ndax Cheikh Oumar Anne ak Amadou Ba fañ faa joxante loxo. Cheikh Oumar Anne nag fa wax ca La Dépêche yéen a kaay ne Macky Sall fa wor, fa trahir moom Macky Sall. Adama Faye magu Marème Faye Sall jabaru Macky Sall moom fa wax xibaar yu garaaw ci Macky Sall. Yaw seetal. Fa wax ne Macky Sall li ko booleeg Amadou Ba wàllu xaalis la te fa am benn waay fañ ko jox milliards yu bëri mu waroon a liggéey fii benn marché defut ca dara lekk xaalis ba ndekete waa ji fa jox xaalis Amadou Ba ceebal ko moom itamit mu war a jox Macky Sall ca xaalis ba na yëfee demee yëpp fa koo nettali muy firndeel pasar pasare xalaat réew mi nga xam ne Macky Sall ak ñi mu àndaloon ci lañ nekkoon. Cheikh Bamba Dièye kenn ci allié Pastef yi fa wax ne ñun waa Pastef yi amuñ sikki sàkk sax ne wate député yi fa ñuy mbuqi gaay bañ tëdd ci suuf, maanaam fa ñu am majorité. Ma ngi ko waxee ca Walf Fadjri yéen a kaay. Sud Quotidien yéen a kaay ne lu doon waay doon jaay daay léegi mu lambu dimanche bii di ñëw la wote yi virage bu mujj bi ci lañ nekk. Enquête yéen a kaay na wote député yi diaspora bi moodu moodu yi ñoom it fës nañ fi de, seen taxawaay fa cee xam solo lool. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne mafia ci yorin bu doy waar ca Prodac, révélation yu garaaw yu enquête ba wane Libération moo xëy di ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne général Kandé bi nga xam ne fañ koo tuumal na fa bëggoon a def coup d'état foqarti nguur moom fa porté plainte ca procureur lépp ngir weddi li ni mel. Direct News yéen a kaay fa dalal expert bi ñuy wax Youssoufa Diallo fa xëy di wax ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi docteur Mabouba Diagne fa ko wax na ko gerte gi ngeen wax ne buñ ko yóbbooti bitim réew di ko jaay chinois yi, est-ce que xam ngeen ne loolu mënu leen koo dakkal yéen ndax loolu ab décret moo ko santaane woon, kon su ngeen ko fi bëggee jëlee fa ngeen a war a abroger décret bi waaye du ab arrêté ngeen koy defee. La mu def moom rëg-rëg mbër waaye bokk tamit ca ñay jongante ca MMA ba mooy làmb ju ànd ak kurpeñ ak wéq ak lu nekk ngay def sa morom. MMA boobu nag rëg-rëg mujj naa nekk champion ba ay li ni mel mësta am ci benn doomu réew Afrique, rëg-rëg rek moo ko amagum. Ba tax suba teel yéen a kaay fa koo kañ jaajëfal ko ne gàcce ngaalaama rëg-rëg sigil na Sénégal waaye sigil na Afrique, jàmbaar dëgg la tout mu ray tubaab ba. Point Actu yéen a kaay ne Real Sociedad fa jàpp Barcelone di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee Bal ci dara. Kon Barça ñam na. Weeru septembre ba léegi kenn mës a mbuqi Barça, waaye démb jot nañ seen wàlla de. Ku nekk ak sa bés, xamoon ngeen ne li dina leen dal ñaw. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne benn xale bu jigéen daal fa jël drogue bu ëpp, dënn ba toj, xol ba kalaate, mu wëccu deret, doxee fa faatu, ñàkk bakkanam. Allah waa ma ne jigéen juy tux moom gis naa ko, waaye jigéen juy jëfandikoo drogue bu ñuy dugal ci bakkani di ko mëq ko fóon, yow nga jël ci lu bëri ba sa dënn bi kalaate, xol bi toj, nga dee nii. Mbata góor man de faa xamul boo demee looy wax yàlla.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Moxlo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yaa noonu yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.